Salaamaaleykum mbokku téléspectateur yu Prestige TV, tey ñu ngi woon fii génn di waxtaan ak askan bi li jëm ci couvre-feu, ndaxte 21 heures la te ñoom dañuy jaay, surtout jaaykat yi nga xam ne dañuy jaay guddi gi dañuy gën a jaay, ak ñi nga xam ne bu ñu wàccee tali bi day am bousculade, duñu sonn ba bëgg a dee pour yegg ci seen i kër, oto yi duñu dem duñu dikk, ba pare cheral loolu mbirum transport bi. Moo tax tey ñu génn ngir waxtaan ak population bi naka nañ gisee loolu noonu.
Décret bi moom vraiment ku ne yëguñu ko rek moom da ngaa wax la neex. Yëg nañ ko bu baax, surtout ñun jaaykat yi. Boo xoolee lu ci ëpp clients yi balaa ñu daan dugg dañ daan bàyyi ba julli timis ba pare, ay 19 heures lañ daan dugg marché. Vraiment heure boobu lan moo ci lan daan soxeeku bu baax, mais les clients yi ku ci dugg marché yaa ngay njëkkante parce que am problème mu oto ak problème mu ñibbi, te boo yeexee ci yoon wi ñu dóor la. Waaw, nangam nangam, barke Serigne Saliou.
Suñu wàllu liggéey moom, wax dëgg Yàlla moom, couvre-feu bi commencé 21 heures moom am na ci lu ci indi nag dog suñu liggéey, ndax ñun suñu heure wàcc mooy heure boobu presque. Te bëri na ñoo xamante ne nii fii ci Kees dañuy dem liggéey ba wàcc bëgg a dikk fii ci marché bi dox seen i soxla, te heure boobu noonu day tax nag day indi pëccax boobu, waxuma dara, mais oto yi pour nga dem ak dikk bi rek sax ak heure ñibbi bi lépp daal nekk ci timis bi tamit. Bu mënoon a gën a puusal heure bi daal tamit dinañu gën a arrangé, wax dëgg Yàlla, ñun jaaykat yi moom.
Waaw, maanaam 21 heures bi nga xamante ne dañ ko décroché doon na loo xamante ne bii maanaam arrangé wul chauffeur clando ak même chauffeur taxi sax, chauffeur ci boppam la arrangé wul, parce que am na chauffeur jaune noir yoo xamante ne ñoom dañuy gont ay 15 heures la ñuy gont, muy gont 15 heures ay minuit wala ay 2 heures du matin lan daa wàcc. Ñooñu ñooy siruman taxi yi. Kon bu ñu wàccee 9 heures, bon, gënul leen, dana ñàkk pexe waaye gënul leen. Ci circulation bi nag, li tax circulation bi di demee noonu rond point Ngent gii, oto yi dañuy tàncaloo, maanaam taxi yeeg car yeeg tata yeeg même ak kii, comment dirais-je, camion yi, ñun ñëpp ñoo bokk benn voie boo xamante ne dañ ciy aw. Te chauffeur li naan chauffeur tolérance baax na ca, mooy dëgg, ndaxte bu fekkente ne ñun ñëpp dañoo bëgg aw benn voie te kenn du may sa morom, loolu moo war a laax ni ci rond point bi muy xat.
Waaw, loolu mënuñ see ñàkk jafe-jafe yi, gars yi dañuy yàkkamti en même temps mooy loolu. Suñ sañoon daal ñu yokkal ñu ko benn 23 heures wala yu demee noonu, ndax couvre-feu bi moom client yu bëri benn instant bi guddi gi la ñuy dox, ndax dañuy liggéey quoi. Te buñ liggéey ñëpp am na ñoo xam ne 20 heures bi wala buñ julee gee pare la ñuy am temps pour ñëw jënd si bagage yi ak yu demee noonu. Am na daal lu mu si yàq moom, yu bëri yàq na ko, ndax parce que marché buñ julee timis noonu, parce que ñu ngi ciy gisati dootul bëri quoi. Gars yi ñëpp dañuy préparé waaj, duñ tax tal sax njaay mi, ndax am na ñoo xam ne fa ñuy ñibbi dañoo sori wala yu demee noonu. Buñ sañoon daal ñu yokkal ñu ko ba 23 heures moo ñu gën a arrangé quoi, ndax andi na problème daal, am na lu muy wàññi nag moom, ndax clients yi moom booy xool min daa ñëwee duñ ñëwee noonu, ndax ñëpp dañuy ragal buñ ñëwee tey jënd si comme ça dëkk yu ñu wër, suñ ñëwee tey suñ jënd see dañuy ragal guddee ci àll wala yu demee noonu. Moo tax suñ sañoon daal ñu wàññil ñu ko moom benn heure bi moom.
Heure wàcc bi moom daanaka boo 19 heures jotee li ci des lépp xëlaw xëlaw lay doon. Da ngay gis kii jël bagage sànni fii bañ ku la dóor rek, parce que am na ci noo xam ne boo ko melee di bañkat doo bëgg ku la dóor, ndax am na ci ñoo xam ku leen dóor ñu fayu, te boo fayoo mu jural la ngan di problème yoo xam ni sa famille ñoo ci sonn. Balaa caag nag nga teel a wàcc, teel a fatu sa kër, bañ a génnaat. Waaw, ñi ngi ñaan ci Yàlla daal mu gaaw jële ko fi. Yoon wi dina xat de, paren saa yi nga fay diggante Cité Senghor ak marché, paren saa yi nga fay taxi 1000 francs mu bañ, te bu njëkk ba 100 la woon laataa couvre-feu yi. Ñoom it nañ dawal yërmande te xam ne clients yi bu ñuy ñibbi ñoom ñoo ci mën a jàpp. Waaw, vraiment ñi ngi sant di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla lii mu gaaw jëlee ko fi. Man Jili mu Serigne Saliou Mbacke maa ci woo ñëpp na respecté waat mesure barrières yi, di takk masque, di raxasoog saabu, di dandoonte 1 mètre. Du dëgg, buñ ko defee rek Yàlla mën naa def mu jëlee ko fi, parce que man gëw ma ni feebar la, lii balaa la. Sunu borom moo nu nama nattu ay jaamam, nii la ko bëggee. Moom mooy jekk ba si ak jëlee ko fi, mais du médecin bu ko fi jëlee, du kenn, Yàllaay soob lii jëlee ko fi. Kon nan waqirluwaat ci Yàlla jële fi beneen feebar nag. Bu corona demee ñu jële fi beneen feebar bi fi nekk muy soxor, te yéeneente jàmm, te lu waay am ñu yéene ko ko, xam ne ñoo bokk ndey ñoo bokk baay.
Waaw, mooy comme li ma la wax léegi rek, xam nga marché bi parce que ngoon gi moo doon marché central bi fii moom, ñu bëri ngoon gi la ñuy ñëw marché, ñii dugg seek jënd si ñëpp ngoon gi la ñuy faral di ñëw marché. Léegi nag bu fekkee heure bi wàcc moom gën naa teel, def ne boo guddee wàcc tamit du wóor, xam nga il faut da ngay teel a wàcc, profité teel a wàcc rek. Moo tax moom njaay mi wax dëgg Yàlla jamono yi moom mooy loolu, mais nag sant Yàlla bu wér a wér ndax fekke ma waral njàmbat.
Kon nag dañuy ñaan Yàlla rek mu jël jàngoro ji si àdduna, jële ko Sénégal daal, ba ñu mën delluwaat suñu itte ni ñu ko doon defee daal.
Waaw, sunu njiitum réew mi xoolaat bu baax ni ñun danoo nekk ci dëkk boo xam ne maanaam dugalante génne moo ñuy may xaalis, dugg génn yooyu noonu. Xam nga boo ko naree tënk ci benn 19 heures nga wàcc wala 20 heures nga wàcc, loolu doo mën a am dara. Te ñun ñii ñëpp ay responsable lan. Man maa ngi ak soxna, maa ngi yor kër, sama morom keneen ak keneen. Waaw, lu ci ëpp ci ñun yenn charge yi te duñ la ko may, moo tax booy di dem ci gaal geeg nangam nangam nangam. Nan nu xoolaat bu baax daal, gestuñu te xam ne ñun ku fi toog ñoo la fal, ku fi jóge tamit ñoo lay folli.
Ah, day doy waar moom, ndax jamono joo xamante ni sedd bi fi mu ne metti na. Ñun moom tàmm nañ raxas su guddi gi, ndax dañ daan bu ñu wàccaan heure boobu mooy suñu heure bi ñuy sangoog yëpp. Mais tam bëgg tamit loo def tamit raxas, loo def raxas tamit metti na moom, wax dëgg Yàlla. Xanaa ñuy laal gel yi rek ci loxo yi, waaye bëgg cee boo raxasu metti bi ci guddi gi moom ak seddaay bi moom dina métti si ñenn mag ñi moom, wax dëgg Yàlla.
Non, méttiwul ci ñun. Xam nga raxasu moom, di ko gars yi waxee rek, raxasu moom même bu dul corona sax dañ koy def, ndax moom set te Yàlla set la bëgg, te set la bokk. Set moom, ni ko gars yi waxee rek, diine da koo digle avant coronavirus bi quoi. Moo tax tout le temps dañuy raxasu quoi, même bu dul corona sax tout le temps dañuy raxasu waaw. Day wax ne ñu toppatoo comme gars yi li leen wax rek, takk masque yeeg raxasu yeeg yëpp ci biir, ah, ndax ab dëkk waaw di teel a waaj tamit, ndax nu koy waxati sax, état moom kenn mënul xeex ak moom quoi, te ñoom la fi Yàlla teg kay. Xam nga ñi kii rek ku nekk li la war daal xam nga ko, te doy na war daal. Yàlla na ko fi Yàlla jëlee daal, mooy gën a wóor waaw, incha Allah.
Yoon wi dina xat de. Paren saa yi nga fay diggante Cité Senghor ak marché, paren saa yi nga fay taxi 1000 francs mu bañ, te bu njëkk ba 100 la woon laataa couvre-feu yi. Ñoom it nañ dawal yërmande te xam ne clients yi bu ñuy ñibbi ñoom ñoo ci mën a jàpp. Waaw, vraiment ñi ngi sant di gërëm ñëpp, ah, di ñaan Yàlla lii mu gaaw jëlee ko fii.
Conseil xanaa mooy ñuy moytu rek, di jël suñuy matuwaay comme ni ko docteur yi da waxee daal, di def suñuy distance, di laal gel yu bëri suñu loxo tamit, di toppatoo tamit xale yi, macha Allah. Di ñaan rek jàngoro jóg fi daal, delluwaat suñu soxna. Ñun xamuñu lii, wax dëgg, ñun la ñu xam mooy jokkante, nuyoo, kafre, loolu la Sénégal xam. Kon nag yenn yu bëri ñun xamuñu ko. Kon nag Yàlla ñu Yàlla muccal daal ba jàngoro jóge fi rek, ndax Yàlla ñëw delluwaat si nañu meloo.
Non, heure waaj moom du ko am. Bu njëkk nag doon nañ ko am, ndax benn instant yi am tolluwaay bu njëkk bi dañ daa ñëw di la kii, mais léegi moom dañ lay bàyyi ak sa sago, duñu sax jaar. Waaw, moo tax gars yi xam nañ ne heure bi balaa moo jot ñu ay julee timis ba pare noonu lañ commencé wàcc wala demee noonu. Xam nañ ne dóor yi daa métti quoi.
Voilà, mbokki téléspectateurs yi, gis ngeen li peuple askan bi wax, surtout jaaykat yi sonn nañu loolu te seen njaay mi demeetul noonu. Kon lii lañ leen amaloon tey ci seen reportage bi. Ñu ngi leen di jox dig daje beneen yoon ci beneen reportage. Jërë ngeen jëf.